تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا.
أدو النبي المنتقى زاد إلى
بيت إله الناس واهب الإله مدح النبي المنتقى زاد إلى بيت إله الناس واهب الإله حب النبي للإله سورا زاد إلى المدينة المنورة. محمد صلى عليه الله مسلما بدل لنا خلاه. محمد فتح يفوق تزكيا وفاق جمعا والهدايا مغنيا. درجة المختار للمرسلين باعتلاء درجات الرسل. كل نبي ورسول يتبع خلف وسيلتي هو المتبع. أحمدنا ما هي ما زال ولسوانا ساق من أساء. لأحمد المختار ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن. جماله يسقي فؤاد ونرجو يغني عن الافتراء. مدى لنا الإيمان والإسلام وأحسن الإحسان لنا الملاما. يسره خطي في كل سنة وغيره من خدمة مستحسنة. لم يخف كون المدح والحب إلى روضته والبيت ساد وإلى. وجعل في لغير من ليا تعلق أزل يلاقي الأغنياء. أكرمهم ربي بأنهم
Waaw, ginnaaw bi la nuyoo, nuyu mboolem julli ñëpp, ñu ngi ci waajtaay ziara général yi nga xamante ni moom la daayira Ansar Din al Islami di organiser at mu jot. Tàmbalee ko woon 1993, doon ziara Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacke Khadim Rasoul. Ba fi sëñ Mourtada jógee nag, ñuy ziare doomam ju tedd ji, Serigne Mamor Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Mourtada. Ñu war koo def le 1er mai, dëppoo altine le 1er mai 2023. Ni nga xam ne noonu ngeen ko gisee rek, moom noonu la ziar bi demee. Ñu ngi ci préparation bi, di waajtaay bés bi. Lépp loo xamante ni war nañ koo waajal, waajal nañ ko. Nga xamante ne ziar bi itam li ko ëmb mooy mbooleem institut Al Azhar yi nekk ci Sénégal yëpp, ñoom ñoo fi ñëw di ziare Cheikh Mouhamadou Mourtada, sëñ Mamor Mbacke moom Serigne Mourtada. Nga xamante ni élèves yi, boo gisee mbooloo mi fi nekk, élèves yi nekk biir Touba yëpp, école institut Al Azhar yi ne biir Touba bi ñoo fi dajaloo di waajal bés bi, ci wàllu togg yi, ci wàllu naan gi, ci wàllu organisation bi, ci wàllu yëpp ñoom ñoo fi dajaloo. Ñu ràññee ci ñetti centre: centre Cheikh Ahmad, centre Khadim Rasoul di Daaru Salaam Ndaam, ak centre Soxna Maymuna Mbàkke Touba Forage, ak centre Sëñ Mbàkke Bousso, ak mboolem école yi nga xamante ni ñoom ñoo séq liggéey bi. Waaw, lépp moom jàppandi na. Bu dee ci wàllu togg yi jëm ci nag yeeg diw geeg ceeb bi, lépp jàppandi na. Bu dee ci wàllu baas yi fi ñuy dalal gan yeeg, lépp jàppandi na. Ba fi mu toll nii dañuy xaar rek gan yéeg si suba ñu commencé leen a dalal. Waaw, tey nag fas yéene noonu togg lu toll ci une tonne ceeb. Une tonne ceeb war koo séddale ci 50 mbana yu teg. Te itam ñi nga xam ne ñoom ñooy toggkat itam ñëpp waa Al Azhar, élèves yi ñoom ñoo koy togg ba mu yemb, ñu jébbal ko gan ñi nga xam ne ñoom ñoo fii teew. Waaw, organisation bi, bâche bi fi mu toll ñu ngi ci mise en place bi, ñu ngi defar podium bi, ñu ngi defar ba fi nga xam ne fi la gan ñi war a toog, ak kuréel yi, daayira yi nga xam ne ñoom ñoo kuréel yi fi ñu war a toog di kuréel.
Ak fi wet gi nga xam ne fi la jigéen ñi di nekk ak wet gi nga xam ne fi la góor ñi nekk, ñoom ñëpp ñu ngi leen di waajal nañ leen ba yemb na bu baax a baax. Ak wàllu sonorisation bi itam mel na na nga xamante ni noonu lañ ko bëgg. Waaw, lépp daal jàpp ne maanaam commission comité organisation bi nga xam ne moom lañ jiite, dañ koo séddalee juróomi xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy li jëm ci wàllu restauration. Beneen xaaj bi mooy li jëm ci wàllu xayma, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci xayma bi di organiser xayma bi, ak itam ñi nga xam ne ñoo yore wàllu ndox mi, nga xam ñoom ñooy may nit ñi ba nga xam boo ñëwee ba xas toog sa place rek, boo bëggee naan ñoom ñoo lay fekk fa nga nekk jox la nga naan. Ak itam commission bi nga xamante ne ñoom ñoo yore wàllu accueil bi, nga xamante ne ñoom ñooy accueil daayira yi, di leen jubal, di leen yóbbu fan war a dal ak di leen taxaw na leen war a taxaw. Waaw, exposé bi nag tey ren ji dañ koo gën a yokk, ndax ku ne xam na ne Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké Institut Al Azhar la fi sos 1994 ba nëga ni muy dox. Léegi bi Serigne Mamor Mbacké ñëwee ci la fi sos université Cheikh Ahmadou Bamba. Yéen waa rajo ci leen ko sosee. Wax dëgg Yàlla muy rajo bu am solo, rajo boo xam ne ñëpp dañ koy déglu, de muy jàllale ay information yu am am solo. Ci noonu la université bi itam am na ci pàcc bu yaatoo yaatoo yaatu ci wàllu exposition bi, ak itam Institut Al Azhar am ci pàcc bu yaatoo yaatu. Kon exposé boo xam bi ñu bëgg a def ren daal, exposé bu mës a am fenn moom lañ fiy def. 5000 nit ñoo ngi leen fi xaar, maanaam dëppoo 90 daayira ñu ngi leen fi xaar. Lu toll 90 daayira ñu ngi leen di xaar, fas yéene leen dalal, ñu fas yéene toggal leen ñu lekk naan ba suur. Buñ jullee tisbaar pare, sëñ Mamor Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacke daal di yëgsi ci biir baas bi, ñu daal di tàmbali discours yi, ziar bi tàmbali. Waaw, su ko defee itam fii nga nekk nii moom mooy kuuru Institut Al Azhar bu Ndaam di centre bi. Boo xoolee élèves yi ñu ngi nii di xooli soble yi, di xooli, di waajal bis bi suba. Waaye boo demee ci ginnaaw ci kër Sëñ Mourtada Mbacke, foofu la waañ bi nekk, foofu lañ ko préparé. Waaye itam boo demee fee ca biir université, foofu lañ def bâche ba, foofu lañ fas yéene recevoir gan ñi. Nga xam ne lu ci nekk boo demee booy jub école bi, bâche bu mag a mag boo xamante ne nii lan jël ñi nga xam ñoo ñu yor wàllu accueil bi, foofu la ñuy commencé accueillir daayira yi, daal di ànd ak ñoom ba yóbbu leen fan war a dal.
وخيره من خدمة مستحسنة لم يخف كون المدح والحب إلى روضته والبيت ساد وإلى وجعل بي لغير من ليا تعلق أزل يلاقي الأنبياء. أكرمهم ربي بأنهم ينجون من شر باق الأمان. نفاهم دنيا وأخرى نافع بما به تأتيهم المنافع. نجاهم الباقي من النيران دنيا وأخرى ومن الخسران. هرب كل من له شقاوة